Sénégalais da lay fekk ñu lay wax naka sudul noonu, mu xam ne du dëgg de, du commentaire mbaa mu yéeg audience daan ne: "Ah, sa waay, li ngay waxal sa waay du dëgg de." Mais dañuy bàyyi ba affaire bi jeex, ñu bëgg laa rey, ku nekk di la woo: "Sa waay, kii du sa morom, sa waay, kii yaa ngi moom yow moo leen niveau." Man xam naa sama bopp de, te moom moomu di ma song moo la gën a xam may kan ci zaahir, ci baatin ak ci loi ak ci domaine boo jàpp. Génn na fi nag barki démb, premier jour bi mu wax waat ci màggu Yàlla, jox ma adresse am ci suuf. Duma ko wane fii pour di ko tooñ, parce que nit, procédure bu nekkee ci yoon, waroo tooñ nit ki di ko taf wala di jox di wax turu turam. Moom moo génnoon, ñëpp fekke ko, mu taxaw waat ne sama adresse ak ngi. Billaahi wallaahi, mënu lu ma ko dara te dama ko porter plainte. Yónnee naa ko première lettre am, jot na ko mercredi. Mooy paquet suukar koo nga xam ne taatu paquet suukar la yor, cucu boobu noonu du tuuti loolu. Yónnee naa ko première lettre. Dama bëgg mu leer, adduna bi yëpp xam ko, parce que xam naa ko. Man duma bàyyi. Man am na loo xam ne ñi ma xam, ñi ma màggandool wala ñi ma xamul nag, mën nga maa gis nii rek. Man kenn du ma tooñ ci loo xam ne li ñu ko war a séq ci zaahir ak ci baatin, loolu leneen la. Mais loi naa la ci duma ba nga xam ne lépp dëgg la, parce que yow mënoo ñëw taal sa laay mu neex, ñëpp wër la, nga may diffamer. Na fi maa ngi lay ziar, nga may diffamer ba mu neex la, jiiñ ma scammer, jiiñ ma ne damay def ay crédit card, jiiñ ma ne damay def lu la neex. Man dama am image, dama am image boo xam ne damay, je suis un patron de société laa yor, yor samay business, di jokkalante ak ay nit, nekk ku responsable, yor sama liggéey, yor sama famille, yor lépp loo xam ne tey jii nii ay maanaam responsable la ko war a yor. Benn koo xam ne toog fële, parce que il peut se permettre, am na internet, am na téléphone am, taal na mu tàkk, am na nit ñu koy seetaan, mu ne damay yàq dara doomu aadama. Après nit ñi ne ma non, bàyyil mu seet bu ko topp. Loolu mooy waxu dof. Loi daf maa may fii ci Amérique, képp ku la diffamé nga jaar ci yoon. Maanaam man mënumaa nekk ne damay xeex ki nekk France, defar sama pétition, xeex ak Macky Sall, benn sagaru petit paquet de suukar ne damay fontoo. Loolu xolal nañ dem ba ci kanam. Waaye nag damaa bëgg yow mi ma joxoon sa adresse ci mbooloo mépp, bu dee dëgg la li ngay woote, wax naa ko dem, génnal nga ne jot naa lettre bi. Da ngay génnaat, waaw, da ngay génnaat ne ma: "Ah gars yi, affaire yi tàmbali na de, jot naa sama première lettre mu jóge ci Mafal." Ci boobu laay xam ne yow dëgg nga. Te xolal nga ma xam foo dëkk ak ñàkk koo xam, procédure dafa am. Topp naa li ma war a topp. Deuxième bi moo foo mën a dëkk ci kaw suuf naa ko xam. Waaw, foo mën a dëkk ci kaw àdduna naa ko xam. Donc pour wan nit ñi ne nit ñi dañuy nekk ci seen téléphone yi di pokoleeru, taal taal mu neex, wax mu neex, bu ñu wàccee ci suuf di la woo. Moom laaj leen ko, yéen lay lëre de. Woo na ma ñaari yoon ci suuf, Sali dugal ko ci suuf, muy teg xel comme si que ne Sali moo ñu bëgg a jubóole. Man nand action mooy Sali moo ñu bëgg a jubóole. Mën naa am de, Sali moom sama jigéen la, da respecté naa ko, jox naa ko cër, parce que jëkkëram moo tax ma dugg ci line bi muy pokoleer di dof doflu ma saaga. Yow boo leen ko gisee mu toog di bandi bandu rek, c'est parce que li ma ko wax ci suuf la. Man kenn du ma golooloo. Munoo wax ci kaw li la neex, ña ci suuf di jouer film. Gars yi ne ci suuf di jouer film. Yéen kooku yéen lay dofloo, mais man xam na may kan. Gars yi, di bloqué leen ma borom étoile yi. Yéen a ngi dégg, maanaam day jouer film ci kaw, ah, daal di wàcc ci suuf jouer beneen film. Waaye jouer film ba mu doon jouer du dox ak man. Waaw, comme que moom dane man bu ma ko topp sama baay juruma, dina leer. Waaw, dina leer. Yow waajal rek. Man moom dama li ma lay wax, li ma waxoon maa nga ca. Yow fexeel ba la nga waxoon nga ne ci. Jot nga lettre bi depuis mercredi. North Carolina nga dëkk nga wax. Jox nga am adresse bi, du ma dog sa adresse. Génneel nga ne jot naa lettre bi depuis mercredi. Comme ni da ngaa dëggu, nga ne da ngaa dëggu.
Da ngay génn ca dëgg boobu nga nekkoon, nga ne man kat nit ku dëggu laa, maa waxoon diw jox ko sama adresse, jot naa lettre bi. Waaw, première lettre bi jot nga ko, da ngay génn jot naa ko, et après ñu continuer li ñuy def. Mais munoo toog no laaxatu di mel ni comme si que dara xewul. Bàyyi loolu, ni da ngay dëggu. Soo donc loolu lañ amoon luñ ci indi leeral. Fuñ ci toll rek nañ ñëw wax leen fi lañ ci toll. Waaw, incha Allahu rabbi. Gars yi, def ma modérateur Zara. Waaw, xaaral ma def la modérateur, modératrice. Donc non, gars yi, bàyyi leen ñu pokoleer foofu. Man faale ma leen ñu bind lu leen neex, ji ma wàcc kii bi. Man anyway pare naa. Daa mel def naa la ko de. Daa mel def naa la ko de Zara. Pétition bi mi ngi dem. Pétition bi, gars yi ñu def seen plainte, ñu def seen plainte France, ñu ngi koy def. Donc jarul wax ci biir quoi, jarul wax ci kaw. Man maa ngi Amérique, li ma war a def maa ngi koy def. Ñoo war a toppatoo France, ñi ngi ko war a toppatoo. Donc la ci des nañ ko bàyyi noonu. Donc ñi nekk Amérique, li ñu war a lijjanti mooy ñi nga xam ne dañuy toog seen plateau yi, taal seen télé, taal seen TikTok, ah, bëgg a yàq nit ñi. Man moom du jaaree ci man. Wala nit ñi naa la bul tontu, bul tontu, bul tontu. Yow nga, yow nit ki taxaw yàq sama der ci TikTok bi, yow nga taxaw reetaan ba heure bu la neex, may tontu nga ne ma noo bul tontu, pour que moom ay waxam yu ñaaw des ci TikTok bi. Dama koy dindi ba mu set. Du benn yoon ngay dund. Nit bu ñu yàqee sa der, loolu mooy sa dignité. Ñaata nit dañ fi yàq seen der te mënuñu ko dindi? Man ma mën a am sama làmmiñ, gën koo saf làmmiñ, yor sama làmmiñ bu ma fi jëlee Macky Sall, jëlee fi keneen ak keneen, xeex te ko ci dignité ak respect. Musuma taf famille jàmbur, du ma wax ci histoire jàmbur, famille jàmbur, parce que loolu mooy dignité. Nit boo bañee wax dara sa famille, bul wax ci famille kenn. Man lu ma dul wax si nit, du ma ko wax si kenn. Waaye ay nit taxaw yaakaar ne loolu mooy àdduna. Hello, how you doing? Can I get a coffee?
Hot coffee?
Yeah, hot coffee. He knows. Donc loolu la.
What type, medium or small?
Maanaam gis nga société bi, lu ko yàq mooy, xam nga, gars yi la leen may doole mooy buñ la waxalee. Yeah, ok, buñ la waxalee ñu ne non, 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 parce que doo génn wax, doo génn tontu, wala da nga leen di bàyyi ñaan ñii bu leen topp. Léegi ñàkk topp boobu nga leen di topp moo tax ñuy continuer li ñuy def. Mais kuñ fi tooñ nga def li la war ci ñoom, xoolal, dañuy régler. Amuñu doole, dàq ñu fi wax kenn du xam-xam, dara xamuñu ko ci benn ci dara xamuñu ko laa lay wax, dañ koy bubboo. Waaw, balaa ma dañ naan diw saay-saay la, waaye daa am xam-xam. Mooy yéen am xam-xam, ku am xam-xam ci Yàlla dina yàq doomu aadama. Dama leen laaj. Thank you. Nit ko nit ñi taxaw naan ñaari ndey ak baay ñoo ndey ak baay benn kii leen jur. Merci, merci, merci kii Zara. Ndey ak baay benn ñoo bokk benn jëkkër. Ku am xam-xam ci Yàlla dina ko wax. Dama leen laaj. Man de xeexkat la, damay xeex. Waaw, ku ma ci bëgg baax na, ku ma ci bëggul na xolal yow la concerné de. Gis naa conseil yeeg yooyu yëpp nag, c'est normal. Waaye man maa dul man bokk, man maa choisir nekk ci TikTok bi, maa choisir nekk un activiste, xeexkat, xeexkatu dëgg. Waaw, xeexkatu dëgg. Kon du ma gis benn vaurien boo xam ne nekk ci TikTok bi di emmerder nit ñi. Yow Yàlla ba mu lay bind, xanaa moo doomu aadama jëmmam, boo xoolee kanam gi rek da ngay xool, da ngay xam. Boo xoolee kanam gi rek da ngay xam bu dee fu mu jëm, bu dee Yàlla may na la. Waaw, MM1 mi ngi dem, pourtant mi ngi dem instant plateforme bi bu paree. Billaahi wallaahi watallaahi, di nga xam ne Yàlla àndul ak kuy waxkat. Munoo di jëf ba pare mën a yem ak kuy wax, boo xam ne moom wax rek lay wax la yaakaar, wax rek la yaakaar. Bu nit ñi di liggéey, moom mi ngi wax, wax a wax, ñu wax a wax a wax ba jëlee la Sénégal, wax a wax ba ñëw ci réew mi, fekk fi waxambaane nga ne nga jéem a yow dafoo sax. Te benn humilier dama ko humilier mooy am na benn live boo xam ne boo leen demee seetaan live bi, am na live bi muy wax naan loolu da ko metti ci xolam. Xam nga boo jaay xam-xam, gis koo xam ne booy disco la, jantal la, américain la, il est jeune. Donc bu ñëwee mook collaborateur am, lu ne def nañ ko mand ak tee ak dal, duma ko ci xam-xam ba mu xam ne kii Kii non, il a quelque chose dans la tête, macha Allah. Te it dama ko bàyyi foofu nu ñukk. Am ñoo xam ne instant bi li may def nii, ñoom yàkkamte nañ ma tàmbaliwaat sama live yi ma doon def pour yee nit ñi ci àdduna. Waaw, xam nga gars yi li leen di naxee mooy dañuy ñëw rek dóor ay quelques saar, dóor ay quelques aaya, yaa ngi dégg, jàng ay way li leen jàngale. Way yi dañ leen koy jàngal de bañ nekkee xale, nga xam dañ koy mën maîtriser ko, neexal baat. Bu ko defee buñ ñëwee ci plateau bi rek, bu leen gars yi commencé bàyyi rek, ñu xëcc ko wa innil yow ma xala pour que gars yi wadaat na oh pourtant saay saay la, waaye am na xam-xam de. Loolu mooy xam-xam. Ay way yu ñu la jàngal yoo xam ne yow ay way la yoo xam ne yow bindoo ko sax, wayu jàmbur ngay jël di wayaat. Mu ngi mel ne yow bu ñu laa duma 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 ba nga xam ne yow mii gars yi kenn nawlootu la, nga dem xëcc ay woyu Wally Seck indi ko. Mais woyu Wally Seck, loolu du xam-xam.
Stand clear of the closing doors, please.
Loolu du xam-xam. Moustapha, crypto monnaie bi yee, loolu yëpp mu ngi ñëw, loolu yëpp mu ngi ñëw. Am naa sama plateforme digitale bi, am naa sama crypto monnaie, am na ay plateforme, am naa même donation, mooy mu plateforme bu keppaar bi, defar naa ko tamit. Boobu defar naa bu mel noonu. Donc mu ci phase de développement, bëgguma koon wax. Mortal laa ko defaroon, mais dafa fekk ci diggante bi mu xaaral xaaral xam ndax naa leen ko mën a won ngeen xool, mais pareegul quoi à 100%. Donc loolu yëpp dañ koy def ci benn plateforme bu mag pour que Sénégalais yi mën a daje foofu, lépp lu ñu fa bëgg a def ñu koy def. Man dama boole wax ak jëf, waaye xàmmee leen ko am xam-xam. Ñu ne damaa ñëw Amérique te xaw ma def ma modérateur. Yaa ngi dégg, da ngeen a xàmmee ku am xam-xam ak kuy use nit ñi, parce que xam nañ sensibilité nit ñi. Gis nga nit ñi sénégalais dañoo am sensibilité booy wax alxuraan, dañoo am sensibilité booy jàng alxuraan, dañoo am sensibilité booy wax ay wayu alxuraan ak ay waxu sëriñ, ay xasida. Boo ko jëkk bi sax nga yëkkati ko, am ñoo xam ne dañ ci sensible. Léegi nag bu ñu demee ba ñàkk seen crédibilité, loolu la ñuy xëcc teg. Waaye xam-xam dëgg mooy buy ballee ci xel mi ngay wax. Merci Awa Bamba. Muy ballee ci sa xel mi ngay wax, ku ko dégg xam ne kii xam-xam la. Jour boobu nag man moom ak keneen ki ma bu ma tudd seen tur parce que damaa nekk ci procédure judiciaire ak moom, mën naa wax samay wax rek. Yaa ngi dégg, ma duma ko duma mokkim àndaloon ci xalal, dama leen a duma, dama leen a chicoté. Waaye nag pour nga xam ne dama leen a chicoté, demal ngeen dégluwaat audio yi, ngeen dégluwaat vidéo yi, jël seen temps. Bu dee dëgg leen ñor, di ngeen xam ni kii li muy wax da koo maîtriser, xam li muy wax. Loolu da koo metti ci xolam. Waaw, donc loolu mooy àdduna.
This is a Manhattan bound 2 train.
Loolu mooy àdduna. Donc li may expliquer rek mooy
Avenue.
Gis nga képp ku ne ñan la da nga yaakaar da nga xam lépp.
Clear of the closing doors,
Man yu ma xam lépp de, waaye lépp lu Yàlla sàkk naa ci jéem a xam dara. Waaw, ren waaw, ren xam nga maa gën a xam naa tur bi de, maa ngi bañ a tudd fii rek parce que procédure judiciaire bëgguma fee nekk di tudd dara ñu naan luy relier ne man moom laay waxal. Yaa ngi dégg? Donc looloo tax may junj wax ji, di junj wax ji. Yéen xam ngeen lu tax, parce que tamit procédure judiciaire mënoo ko def ba pare yaa ngi avez suivi. Loolu da leen a metti. Léegi nag dañuy wër naan yow nga ñëw fii ñu toroxal la, mais koo toroxal yow? Vidéo yi a nga fa, dama leen ngeen dégluwaat ko nga xool question yi yiñ ma posé yëpp, maanaam dama ko tontu ak aisance, ñu tëj sama micro. Imaginer nga dem ci live jàmbur, du sama live d'abord, nga dem ci live jàmbur, Nit ki sooy wax mu tëj sa micro.
Prospect Avenue.
Stand clear of the Doors, please.
Te teewul dama leen a duma. Te bu ko neexee, xoolal, bu ko neexee, non, loolu ci man moom ci àdduna ma koo nawloowul ci àdduna sax, da nga dul bokk ak moom dara dara. Dama ko bloqué fépp, waaw, parce que nawloowutuma ko, parce que am na loo xam ne moom bu ko nit malee rek, bàyyi ma sax a koy tane. Waaw, nit moom am na, xam nga tey jii nit dina am jëmmi doomu aadama. Dama bëgg ngeen xam loolu, nit dina am jëmmi doomu aadama te nekkatul nit. Loolu cee bëri ci nit ñi. Da ngeen di xool ni ñuy jëf-jëf yoo xam ne mala sax du ko def, parce que ku mën a taf doomu aadama di ko fenal, di ko jëw, di ko fen, di mu leer na yow li ngay wax ay fen la, mu leer na la yow li ngay wax ni ay fen la, ñëpp xam nañu ay fen la, nga ko ne di fen, yow nekkatul nit. Parce que yonte bi moo ne fenkat du bokk ci diine islam.
Waa léegi yow kuy sosal doomu aadama te yow nga ne jullit nga, da nga am xam-xam, kan nga gis ci àdduna mu ne jullit la di fenal moroomu jullitam ba pare sénégalais yi ne kii dafa am xam-xam? Yéen nekk leen ay nit. Ana seen diine? Ban diine ngeen bokk? Diine boo xam ne yow boo waxee lu neex wala nga wax ay aaya ñu ne am nga xam-xam, yaa ngi ci diine bi, mais booy fenal ay gor, di sos, di fen, ñu ne ñu kenn du ci wax dara. Loolu naa fekk la. Naa fekk mooy nga gis ay kuy fen, kuy fenal moroomu fen, moroomu diine, nga ne kii du jullit. Te jëmmi doomu aadama, nit mën na nekk nit ba pare yor jëmmi doomu aadama te mala sax ko tane, parce que jëf am na yoo xam ne mala du ko def. Mala du taf moroomu nitam, moroomu malaam. Xoolal li ñu mala gënee ñun. Mala dañoo gën ci doomu baay, maa ngi lay ziar. Mala dañoo gën ci duñ tafante seen biir parce que amuñu moyen boobu, amuñu capacité bi. Waaye doomu capacité bi loolu, mais yow yaay gën a wàccee ba gën a yées mala. Moo tax parfois su may wax la ne astafurlaa, bu ma tooñ mala yi, parce que mala yi amuñu capacité bañ leen di wax. Nit boo koy xasa, bu ko xas yaay, bu ko xasee mala, parce que mala maanaam boo koy xas, donc yaay yées lu Yàlla bind. Donc da nga yor jëmmi doomu aadama, mais sa sirru nit dem na. Xam nga nit ñi boo ko wax mu mer, parce que lu nit sañ te def, yow nga sañ ko def, te da nga yaakaar ne sañ-sañ ngay demee, du sañ-sañ de. Yow li américain naan "you sell your soul", da ngaa jaay sa ruux. Jaay sa ruux mooy ngay ut xaalis wala alal jaral la nga jaay sa doom, alal jaral la nga def taatu neen, alal jaral la nga nekk borom ñaari tuur yi, alal jaral la sàngam ak sàngam.
The next stop is Third Avenue, 149th
Bu dee alal moo la ko jaral, da nga ko def pour am alal. Loolu mooy da ngaa waaw, merci. Dégg nga Sara, maanaam ki yàq doomu aadama jaral xaalis, ku muy jaral mu yàq doomu aadama ak di sosal doomu aadama ak di fenal doomu aadama ak ay view ak ñi nit ñi di xoolee kooku, ndax jaayul ruuxam? Dama leen laaj, bu dee jaay sa ruux ak sell your soul ak jaay sa ruux jaabul, jaabul mooy nga ne man jaay nga sa ruux jaabul parce que pour am xaalis. Mais ki jaay, ku jaay ngorom, boo jaayee sa ngor, moom mooy jaay nga sa ruux. Loolu la Olof di wax jaay sa ngor. Jaay sa ngor boo ko defee mooy nga gaay bàyyi ma de fu ma nekk nii, réseau bi amul quoi. Boo jaayee sa ngor mooy waral ngay def jëf joo xam ne du jëfu nit. Moo tax ñëpp lay mere, ñëpp lay bañ, ñëpp lay jéppi, doo nawloo kenn kenn, ñëpp koo xulool ñëpp ne la yow kii bàyyi ko. Ku mënu xulool, même lu mu bon bon bon, moom la nit ñi naan yow sa waay bàyyil kii, kii dafa torox. Kon nga xam ne nekkatoo nit. Te li lay dimbali waat tuub sax taxul ko dellu, parce que ñi ko tooñ dañoo bari. Donc gars yi, ñu yemale ko fii, maa ngi dugg ci sabo yi. Su ma génnee incha Allah ñu eggali. Non, guddi suba incha Allah. Dama doon essayer rek live bi,